Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar te di leen jaajëfal. Yéen a ngi seen site bi di Major TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu dellu seeg yéen ci sunu doxante yi ñuy def rek, comme que làmb ji fan yi dañoo nekk ci vacances. Ñuy ñaanal Yàlla nag ñi nga xam dañoo génn àdduna ci lii nga xam ne mooy mbas mi fi dal, muy corona ji. Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñi nga xam ne dañ cee tëdd tawat, Yàlla na suñu borom saafara leen. Ñi nekk ci biir kaso yi, Yàlla na suñu borom génne leen fa te bu ñu defati dara lu leen fay delloo. Ñuy jaajëfal ñëpp nag, di nuyu sunu gan gi nga xam ne nii vraiment moo ñu accueillir fii tey ci këram, muy Bara Ndiaye, le grand champion. Xam naa bu ñu duggee ci waxtaan bi ngeen ko gën a découvrir. Di nuyu sunu caméraman bi muy Bamba. Ginnaaw loolu nag, waxtaan wi day dox ci ñetti pàcc. Mooy làmb la ñuy waxtaanee. Ginnaaw làmb, ñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy le grand champion, ñu jàkkaarloog moom, muy Bara Ndiaye, te mu marqué empreinte am ci làmb ji. Lu waay gàtt gàttu dégg sa génération, mënoo cee lim ñaari bër ñett te doo ko ci boole. Kon daan waxtaan ak moom ci Bara, carrière am, daan dugg ak moom tuuti tamit ci aussi entourage am ak li nga xam ne mooy làmb. Ginnaaw loolu lépp nag, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi Bara mu nuyoo rek, ñu dugg ci waxtaan wi. Grand champion, ñu ngi lay nuyu. Bara, yaa ngi ci site bi di Major TV.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajuru góor, Yàlla jégal koy bàkkaaram, tabal ko àjjana firdawsi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp waajur bu fa nekk. Di ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak wérle, yaay aso Jaara, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu site bii ma fi seet si tey muy Major TV, di nuyu sama ñaari gars yi ma Bamba ak nii di Camara bàcce nii toog di wax ak man. Donc di leen ñaanal Yàlla rek bonne réussite. Waaw, réussite totale. Lépp loo xam ne yéen ko si seen tur, Yàlla defal leen ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yëpp, di nuyu nag sama sëriñ, sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma. Waaw, doomi Gaynde Fatma, di ko ziar bu baax Mbacke Bal, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, amin.
Di nuyu waa Colobane gépp ah.
Jërëjëf.
Ak waa Kër Madiagne ñëpp.
Merci beaucoup, jërëjëf Bara. Présentation bi gis ngeen ko, nuyoo na, ñaanal ay wayjuram. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it su di suñu wayjur yooyu. Yal na Yàlla yokk seen leer te xare leen aljana ak mbooloom jullit bu jiitu ji ak mbooloom doomu aadama. Mais ginnaaw loolu Bara, ñu dugg ci làmb. Bara, lan moo ko dugal ci làmb? Ndax Bara dafa juddu fekk waajur yi bëre, wala dafa bëree ci environnement boo xam ne dafa am làmb, wala lan moo dugal Bara ci làmb?
Waaw, destin.
Destin.
Waaw.
Mais du loo donn quoi.
Non, si donn naa ko si maam. Parce que sama maam bi ma tuddee sama bopp muy Baara Ndiaye.
Waaw, dinañ ci ñëw sax incha Allah.
Waaw.
Ndax jot nañoo tuuti xam tuuti ci histoire am moom Bara Ndiaye moom.
Ok, kon alhamdulilah. Donc kon doon naa ko si maam. Parce que lu mu doon si maam day dëgër.
Dëgër, dëgg la.
Parce que loolu kon mën naa ne deret la quoi. Mais li tax ma jàpp tamit destin la mooy bokkul woon sama vie quoi, lu ma programmé.
Ok.
Parce que nekk naa ndaw ñëw Colobane fii, nekk sama ndijaay Mbay Wàdd, di ko nuyu bu baax, ak ñoxo giri Xaadim Fall. Xam nga ñu nekk fii si marché Colobane bi, mu nekk sama ndijaay indi ma fi. Ma nekk xale bu ndaw di seere place. Mu jox ma responsabilité boo xam te ne xam nga may seere ay millions yoo xam te ne lépp luy dugg si sama loxo lay jaar, luy génn sama loxo lay jaar. Kon dèjà kooku yaakaar naa mi ngi doon dund si xaalis. Waaw, te boobu li ci boole wax. Donc dem ba si biir may commencé entraîner léeg-léeg su ma wàccee ngoon maa bi 19 heures 20 heures, dawantu dem géej, affaire yooyu noonu quoi, di ko def, di ko def ba benn jour ma daje fa ak Balla Diouf ak Socé. Socé ne ma: "Boo yow looy xaar pour ñëw ci làmb ji?" Man ko: "Ah, man damay entraîner pour la forme rek, mais bëriwu ma de." Ma ne: "Yow ñëwal Fass, boo ñëwee di nga nekk mbër", affaire yooyu noonu. Go moom, mais xam nga rek mooy loolu. May dem pal di dem rek, di dem di entraîner, di entraîner, bu mujj ma wax sama ndiyaay, sama ndiyaay di ma bàyyi 17 heures. Yow yokk naa sama loxo. Léegi may dem 17 heures di fa daje ñoom. Bu ñu demul équipe bi rek, foofu la ñuy dem di entraîner. Ma dafa daje ma benn jour nag, Père Ibrahima Mbaye ñëw marché Colobane, boo dem ak Assane Diakhaté, suñu papa Assane Diakhaté, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Yàlla yërëm, sama grand la woon vraiment.
Waaw, mu ñëw marché, fekk Ibrahima Mbaye mi ngi jaay yàpp si biir marché Colobane bi. Soose ñëw wax ak man, ma tàggu sama ndiyaay, man demal, ma daal di ànd ak Soose dem si Assane Diakhaté, fekk place Ibrahima Mbaye, ñu toog waxtaan, man lay ñëwal écurie ba. Après ma daal di dem écurie ba, xam nga noonu laa duggee ci écurie ba.
Noonu daal nga duggee ci écurie bi.
Waaw, noonu laa duggee ci écurie bi.
Bi nga demee tamit aussi, naka lañ la accueillir? Apprécier nañu sa xeetu bëre, wala jàngalaat nañ la, wala yow yaa fa yóbbu lu leen jaaxal?
Non, def nañ ci man lépp, parce que man bi may dem foofu noonu du ma woon mbër.
Ok.
Non, bi may nekk foofu noonu du ma woon mbër.
Ok.
Parce que maa doon dem si mbapat yi, mais pour ma bëri, pour ma sumee ko pour bëre sax problème la.
Da nga amoon complexe bi quoi.
Waaw, dama dem ba am complexe bi trop.
Maanaam jikkoy mbër ji nekkul woon ci yow.
C'est ça le problème, parce que fayu ma ko.
Ok.
Comprendre nga?
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu dul daara, xam nga daara moom boo fa nekkee di nga def lépp. Waaw, parce que xam nga tamit di nuyu Waaw, di nuyu tamit suñu sëriñ bu baax, Baye Mor Kumba Wade, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Dongob daara, waaw. Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu njabootam gépp, di si jiital Ibra Wade, teg si daam, xam nga àlla Matar Naar, Mourou Bass, njaboot gi ñëpp rek. Bakar Ndiaye sama doomu ndey boobu tamit, xam nga. Di ñaanal daal Baye Mor Kumba Wade, Yàlla jégal ko ay bagam, tabal ko àjjana.
Amiin,
si barke Seydina Mohamed, ndax lu nekk ci man ci alxuraan rek moo ko ci def.
Macha Allah.
Kon kooku mun ma koo fay.
Jàng nga lu jar a jàng. Turu Baara Ndiaye wi, nu mu la toppee? Parce que xam nañ ni Baara Ndiaye du sa turu dëgg, sa turu làmb la. Te ñu xamoon fi benn mbër boo xam ne ni génération wu maam góor gi la, ay fàllaay génération boobu la. Mu nekkoon mbër boo xam ne xëy na mbëri ëppoon nañ ko tur, mais toj na Kajoor, toj na Sénégal. Ba yaakaar naa ni su ma juumul am na fekk tàkkusaan ki nga xam ne mooy maam góor gi Ndiaye, li ñu jot a jàng tuuti ci histoire am. Tur woowu fu mu la toppee?
Waaw, fi ma toppee mooy kooku mooy Baara Ndiaye. Waaw, wax dëgg Yàlla, di sama maam boo xamante ni moo ko jur sama yaay, ñoo bokk ndey ak baay. Ñu dëkk Saam Joor fee.
Macha Allah.
Donc bi mu fi nekkee Kajoor gi mu nekk, mook suñu benn maam tamit bu nekk Kër Ma Jaañ di Bakar Mbenk, ñu ngi naan Bakar Coro, ñoom ñaar dañoo lëmbewoon foofu noonu Kajoor. Sama maam Baara Ndiaye nee na ma wulal azim Modou Lo Balla Gaye mi ni soo fii nii, dem naa ba tund wa ma leen fa gën a siiw. Nee na dara daawul xew mu dem fa, xew wu mu dem mu toj, xew wu mu dem mu tas, mu daan ña fa nekk ñëpp ba kenn mënu ko faa daan, ñu jëli mbër indi ko ñëpp, mu daan ñëpp. Ñu ngi ko nag yow il faut que ñëw Ndakaaru Ndiaye. Mu ñëw dal Fass, mais nag nekkuloon écurie Fass, dafa daloon Fass ba pare nekk écurie di ànd ak Moussa Diame, sun maam, sun papa Moussa Diame, yàlla ko Yàlla yërëm tam xare ko àjjana. Xam nga muy ànd ak moom commencé di bëre, rañee si làmb ji nag xamagun ko, mais mi ngi jël ay combat yoo xam te ne Iba Mar da koy bëree di duma di daan. Nee na am na benn combat bu moom Moussa rappelé, beneen la moom Moussa waxtaane waxu combat, mu ne waxuma sama combat ak Faly Coly, waxuma sama combat ak Doudou Bakar Sarr. Mu ne suñu papa Doudou Bakar Sarr, yàlla na ko Yàlla jégal, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Bi muy bëree Doudou Bakar Sarr, li mu wax histoire am, juróo la bàyyi bëri sax déjà, parce que boobu Doudou Bakar Sarr day ju taxaw ni góor a góor maaman. Baara Ndiaye di doog a luqali ku nekk benn champion bu ndaw dëkk Doudou Bakar Sarr, ñu ngi ko dalee rey, mun leen jox leen ma ko, ñu jox ko. Nee na ab Iba Mar Diop, nee na keroog da ko dafa xeex moom xeex bu métti. Billaay wallaay taalaay.
Macha Allah.
Def ko loo xam te ne ña fa mag ña fa nekkoon xam nañ làmb ja dem def.
Ku bëgg a xam Ku bëgg a xam sunu maam Baara Ndiaye ak Doudou Baka fu nu mujjee.
ak na ko Baara Ndiaye daane tamit. Waaw.
Toppal waxtaan wi, xëy na catu waxtaan wi di nga ci xam lu leer incha Allah.
Noonu la demee nag.
Mais ñëw nag ci Baara Ndiaye, lambam. Gis nañ ñu ak sa génération. Bi nga ci duggee, macha Allah, da nga ñëw rek def feu et flamme. Gars yi di la bàyyi xel. Mais dañoo gis souvent combat yi nga xam ne combat déclenchement la, da nga koy ñàkk. Lan la, lan moo xew? Ndax entraînement bi dafa doyul, wala écurie bi dañ la ngembul li ñu la war a ngembe, wala yow yaa présenté wul comme un bon lutteur? Lan moo xew?
Waaw, li xew loolu mun ma koo xam. Mais xam naa daal li daa xew passé na.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire que mooy ndab kenn du ci fot ñaari yoon. Combat boo xamante ne nii ñëpp dañ ni bii mooy combat déclenchement. Muy deux yoo xamante ne nii dama ko ñàkk franc grand. Ba tey jii nii képp ku wax Baara Ndiaye sax di wax ci moom lu négatif.
Ci combat yooyu ngay dem.
Ci combat, ñaari combat yooyu ngay jël. Parce que li problème tamit nag mooy ñaari combat lañ gën a bàyyi xel. Loolu problème, ñaari combat
Parce que vraiment ñi la daan physiquement bu ñu taxawee nii, parce que ñi la daan war nañ la mën daan ndax say moroom lañu.
Carrément.
Mais ak phénomène bi ñu la daanee, waruñu laa mën a daane noonu.
C'est ça le problème. Donc man ba ñu ma defet, lijjantiwu ma defet. Man sportif la, man lijjantiwu ma daan ak daanu. Man xam nga la mooy sama devoir. Def li ma war def, après bu jeexee jeex na. Defet nag jaralu ma dara. Sama bakkan bi moom, wallahi alazim, maa gën a bañ ci àdduna defet. Mais tamit damay jàpp ne lu am Yàlla la, point barre.
Yàlla la.
Donc ba tax na bi ma koy ni ma ko ñàkkee, man moo ma naqari.
Ci comme naka?
Si comme naka mooy contre Jalli ñu naan làmb ja bëréewu ma, xeexuma.
Lan moo tax béré woo xeexu la te béré xeex indi la fa?
Làmb la, parce que làmb tamit làmb la, làmb làmb la.
Waaw, mais bi nga jógee ci làmb ji, bi nga toogee, war nga xam ni man lii moo ma teree béré, lii moo ma teree xeex. Lan la?
Waaw, li waral loolu mooy maanaam li naa bala ngaa xam xamadi xaw laa rey. Loolu day nekk baatu dëgg. Parce que làmb jooju noonu dañ ko préparé préparation bu extraordinaire ci wàllu entraînement. Préparation bu baax, parce que boo tamit xam nga, Gris bi muy préparé Balla Gaye la. Sama maam boobu la combat bi taxaw. Ñu nekk regroupement pendant 4 mois. Si fin 4 mois bi nag ci la combat bi taxawee. Mais boobu maa ngi ci dynamique boo xam te ne nii, yaakaar naa ni làmb ji bu amoon jamono jooju noonu, xam nga, mooy loolu quoi, xëy na du demee ni mu demee noonu. Ndax boobu macha Allah làmb ji am ñu préparé ko préparation yu baax tamit. Def si liñ ci war a def lépp. Mais làmb du sport. Déedéet.
Du sport.
Non.
Ah non, Bara, je suis pas d'accord avec toi.
Non, si.
Lamb moom sport la bu boole ak culture.
Non.
Xëy na am na culture, mais lu tax nga ne lamb du sport?
Non, non. Voilà.
Li tax ma ne làmb du sport mooy dafa am loo xamante ne invisible la.
Mbokk yi, Baara mu ngi wax lu xaw a doy waar, lu doy waar sax, du ma wax lu xaw a doy waar, lu doy waar, ndax ku nekk xam na ni fii Sénégal làmb mooy sunu sport national. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp umpale wuñ ko. Mais moom nag nee na làmb du sport parce que dafa am lu invisible bu ci nekk. Bu ñu toppee vidéo bi ci kanam tuuti dina ko gën a toj. Baara, lu tax nga ni làmb du sport?
Waaw, xam nga fi ma waxee ne làmb du sport mooy bu fekkoon tàgg ne damay jóge entraînement wala sama doole wala sama fit, ñëw ñu woo kële mu wóolu doole wóolu fitam, ñu taxaw jàkkaarloo. Su boobaa ñaar yi ñoo fay taxaw: doole, condition physique ak fit moo fay présenté wu su boobaa.
Ak technique.
Ak technique. Ñoom ñeent ñoo fay présenté wu su boobaa. Su boobaa ku daan di nga xam ne kii moo man kii. Mais bu loolu yëpp amee, dafa am loo xamante ni dafa nekk ci biir làmb loo xamante ni kenn du ko gis. Ndax da ngay takku kii, takku kii, def lii, kii def lii, mais ren lu mu jan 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 jan, ren féete na ko suuf.
Xam nga Baara, dama bëgg nga laal mbir mi. Xam nga dama bëgg a dégg. Jat li wala jam ceeri, mystiquement, ndax dañ laa jàpp daan la wala dañ laa daan ci làmb? Loolu laa bëgg dégg. Lu tax ngay xaw a kii nii moom ma ci xaw a jaaxal.
Non, xam Non, xam nga
Ndax yow dañ laa jekku ci mystique wala déet?
Xam nga tey jii nii am na yoo xam te ne nii c'est pas la peine.
Non, amul problème. Làmb ji passé na. Jat li sa copain la, jam ceeri sa copain la.
Attention, sama gaañ la. Ma koy nuyu bu baax a baax Jatli ak Cartouche.
Voilà, gis nga ko. Mu ngoog. Waaw, mu ngoog.
Ñaari mbër yi dama bëre ñoom.
Waaw. Xam nga Cartouche li nga ko wan fii ci stade ba léegi jël bi, yaakaar naa ni site yëpp moom la ñuy def seen Vraiment.
Ba pare ñu nekk ay xarit. Wax dëgg yàlla. Mbër yi nekk extérieur, ñoom ñaar dong laa ci dégganteel. Franchement par ñoom ñaar laa ci dégganteel bu kii. Léeg-léeg nag ma wax ak ñeneen ñi. Xam nga ñëpp damay wax ak ñoom, mais ñaar ñi daal muy Jatli ak Cartouche, ñoom ñaar la gën a communiquer quoi.
Macha Allah.
Donc ma koy nuyu bu baax, jàmbaar jooju noonu, xam nga.
Mais ay doomu ndey nga, mais seen combat bi mu ci dikkaatee, ndax yow dañ laa jàpp mystiquement wala lan la, wala lan la, wala yow da ngaa parewul?
Non, si, pare naa bu baax a baax.
Parce que yéen a tolloo kase bi ngeen di bëre.
Non, si.
Te bi ngeen sumi ko, macha Allah, man maa ngi tee sama micro di reporter, mais bi ngeen sumee ko, man personnellement faruma kenn ci yéen, mais yow laa jox favori.
Barke Seydina Mohamed, ku di yow sama la jox.
Alors quand même léegi nag ñu ñëw xeexoo béréwoo, lan moo xew?
Loolu moom naqari, loolu moom naqari, parce que comme li ma wax rek. Làmb boo defee li nga war a def, boo daanoo amul problème. Déedéet.
Boo defee li nga war a def.
Boo defee li nga war a def.
Yow def nga li nga war a def.
Non, man def ma li ma war a def.
Ah, da ngaa defut loo war a def.
Moo tax loolu moo tax dem mu am problème.
Mais ba bàyyi nga ci xel rek.
Ah, yow tamit.